Waaw, dégg ngeen fan yi ñenn ci ñi nekk ci kër gi ñu génn ci rajo yi, télé yi, di wax ne kër gi dañ koy paralyser, que ñaari fan yi mooy le 12 ak le 13 danañ paralyser kër gi, que Crédit Mutuel du dox. Li ngeen mën a xamal rek mooy démb la woon 12, tey le 13. Démb kees yi de Crédit Mutuel 218 agence la ak kees 218 yooyu ñëpp amu ci benn bu tëj démb, ñëpp ubbi nañ. Am na nag ñu ñeme Yàlla ñu génn ci télé bi di ne am na kees yu tëj. Loolu ku ko wax la ko dëgg, ndax li am méngoowul ak loolu. Te li ñuy wax nii mu ngeen ci am firnde, ku demoon tey ci keesu Crédit Mutuel bu la neex ci Sénégal, di nga fekk ñi fay nekk di liggéey, di nga fekk lépp loo fu mënoon def opération démb ak barki démb nga mun ko defaat tey. Donc loolu day firndeel ne ñi génn di wax amaana seen bëgg-bëgg la ñuy wax, amaana seen yéene la ñuy wax, waaye ñi nga xam ne ñoo fi nekk ànd ak kër gi di liggéey, ñooñu li ñuy def leneen. Jàpp leen ne démarche bi ñu nekk démarche bu kër gi ñi ci ëpp ànd. Unanimité nag du loo xam ne nit mën na ko yaakaar ci àdduna. Démarche bi ñu nekk, ñi ci ëpp, plus de 95 % de la population du CMS ñi ngi ci, ñi ngi ànd. Këru CMS nekk nañ ci 1200 salariés. 1200 day doon 1200. 1200 yi, ñi nga xam ne ñoo xëy démb di bank seen loxo, lu néew la, lu néew a néew néew la. Suñu matee 50 ca lañ yem. Matul, soo ko doon xayma tey day doon 2 % ba 3 % yooyu ñu mel. Donc ñooñu mënuñoo tere kër gi dox. Ñoom dañoo jàpp ne seen liggéeyukaay léegi télé la ak rajo, moo tax bés bu nekk ngeen dégg leen. Ñun nag ñi nga xam ne liggéey ñu fi bàyyi, ñun ñu ngi suñu bureau yi, ñu ngi suñu kees yi, ñu ngi def li ñu war. Clients yi nga xam ne ñu ngi dugg suñu bureau yi, suñu kees yi tous les jours, gis nañ ne dara soppeekuwul. Na seen xel dal. Crédit Mutuel 2022 am na enveloppe 200 milliards boo xam ne client yi na ko jagleel. Ñu ngi ciy dox, di ci wax, di ci liggéey. Et tey oto yi ñu joxe, c'est pour renforcer capacité nit ñi gën a liggéey. Ñeneen ñi nga xam ne nag dañoo am programme boo xam ne waxuñu ko, programme secret loo xam ne leneen la ñu jublu ci kër gi, ñooñu ñu ngi leen bàyyi ñu nekkee li ñu mën. Ñun ñi nga xam ne liggéey ñu fi indi, ñu ngi ci liggéeyukaay bi, ñu ngi béy suñu waar. Jërëjëf.